Ñaan yéen journalistes yi nag, bu dee dëgg la, na ngeen ko teg comme na ngeen ko tege woon. Bu dee fen la it, tegal leen ma xam man maa fen ci àdduna yëpp di ma dégg. Président bii ñu élection yii ñu jëm, buñ ko fekkee bakkan te tal ko, Karim Wade laa gis. Su ma ko fekk wut fekk ma faatu it, Karim Wade laa gis. Loo ci am na ngeen ma ko tegal, man maam Abdou maa leen ko wax te dawuma ci benn yoon ndax.
Tey ñu gis ne ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade, yàgg nga ko wax ci say sorties, yàgg nga ko révéler, yàgg ngaa leeral ay mbir que ni moom nga gis ci président 2024. Loolu nag nekk loo xam ne xëy na xel mën na ko nangu ci ñenn ñi, xel mën na ko ñàkk a nangu ak absence su Karim Wade ci Sénégal. Loolu naka la mën a nekkee, sëñ bi? Man personnellement, man mii di wax ak yow personnellement, lu ma jaaxal la.
Waaw, lu lay jaaxal la nag, luy jaaxal ñu bari. Ndax turam dama ko adat muy Abdul Karim. Abdul Karim jàmbu tedd bi. Ma xool araf yi mu jàpp, xool jëmmam ci. Bi ma xoolee xool Abdul Karim, gis ko ci ñi nga xamante ni ñoo war a wut Macky Sall. Dama ko gis ñaari yoon yoo xamante ni benn bi mook Macky ñooy def passation de service. Taxaw ca escalier palais ba ca kaw. Maanaam ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala di joxante ay loxo. Ma xool ko mu sol lu weex, yëkkati ñaari baaraamam def nii. Boobu laa génnoon 2021 ni ki ma gis ci palais bi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala Abdul Karim la. Ma xoolaat gisaat ko beneen yoon boo xam wonaat nañ ma ko, mu sol chemise bu bula ak tubéy ju ñuul, lem loxo yi, gàddu dara ci loxoom, ànd ak ay takk der di wàcc. Moo tax ma xam ne Abdul Karim bi ma addatee turam, li mu jàpp mooy sunu borom may na ko xéewal, sunu borom may na ko wërsëg, te bu toogee ci réew mi, waxuma la pétrole, waxuma la or, waaye ay jamaa sax dina tàbbi ci réew mi. Bi ma ko xoolee ma xam ni ci arafu tootoor la taxaw, muy picc mu weex moom, wàllu xéewal, wàllu milliard, wàllu yu bari. Ma xool ko diggante ndelu Karim bi rek ak yéen yi. Bi ma ko xoolee xam naa ni kii nit ku jàpp ci wërsëg la, ndax mag ñi daan nañ xool tuñu nit, xool bakkanu nit, xool bopp nit, xool doxinu nit sax. Mag ñi dañ ci daan xam ni nit kuy dox di bale wala nit kuy dox di diri tànk yi, loolu lépp day jàpp ci li nga xamante mooy wàllu wërsëg. Ma xool ni wërsëg bi baay bi amoon ba mu fi toogee dëkk bi neex, xéwal gu bari, Abdul Karim moo gën a jàpp wërsëg.
Ba tey ci 2021 bi laa ko waxoon, diggante bi ma waxee ci Macky Sall ak Ousmane Sonko, ci laa wax woon ne Abdou Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade, ma nekk ca Qatar.
Waaw.
Ci li ma suñ borom xamal mu leer naññ, ma wax ko ci yeneen ak yeneen, mu am mu won ma ko mu leer naññ. 2024 Abdou Karim Wade mooy nekk président de la République du Sénégal.
Kan, Karim?
Waaw.
Karim Wade.
Waaw.
Gars yi, mbaa gros plan ngeen loolu? Gars yi am na ñuy jubilé sama côté de.
Waaw.
Li nga wax ni sama plateau bi nga ko mës a wax wala waxoon nga ko feneen nga ni?
Li ma ko wax daanaka bari na lool, daanaka 21 2021 ba léegi maa ngi koy wax lu bari, waaye dafa nekk mbir boo xamee ne bu la ko suñ borom dee xamal la ko, dafay jar di fedd lu bari bari nga xamal ko nii.
Waaw, te naa la xamal benn secret nag, nit ñi dañuy wax rek, mais man Karim Wade 2015 la ma Yàlla woon ci moom. Loo xamante ne bii nii, incha Allahu taala, xaw ma kañ laay dee. Loolu mbir mu ngi si mbiru, mu ngi si ci mbiru suñu borom. Mais Karim Wade, li ma Yàlla woon ci moom, incha Allahu dinaa ci teg sama bët.
Lan la la Karim, lu la Yàlla woon ci Karim?
Mooy jiite réew mi, te bu ko jiitee réew mi day neex.
Loolu kañ lay doon?
Léegi lay ñëw. Wallahi élection yi, xanaa Karim may Macky Sall tuuti.
Ngor may ma ma jooy.
Ah kay. Xaaral ma jooy ba pare papa.
Doo ma njëkk a jooy.
Sénégalais yi fi mu toll nii da tembe danañ am du leen bett nag, waaye ñi ki nga xamante ni bii am na koo xam ne bàyyiwuñ ko xel te dañ ne woon ëpp nationalité, bokkul ci réew mi, muy Karim Wade.
Karim Wade mel na mi Masakata.
Naa la ci jox loo xamante ni bii ci wewu bay nga ko fare ci mën nga ko mës a déggee. Ñi nga xamante ni bii newoon nañ amul nationalité ci réew mi, am na carte d'identité moo ko rakkam Singali Wade ca Kébémer la ñu war a woote ci présidentielle yi di ñëw. Karim Wade day ñëw, man maa la ko wax.
Sëñ bi, li nga wax yéeme na de.
Karim Wade dana ñëw, dana posé candidat. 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 Kébémer lay wootee mook Singali Wade. Loolu nag tasaaroogut, waaye lii dana ko tasaare. Lii ma la wax, bindal nga teg.
Madame Dieng, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Ci kanam tuuti dugg naa ci internet bi, fekk fa booy bi dàqa tooñ. Jàpp ay nit Di leen caricaturer. Moussa officiel lañ koy tuddee. Moussa suñu boy la. Léegi nag dafa dajale ay nit yu waxoon ci Diomaye Faye. Def ci vidéo boobu nag la Sénégal gépp di partage, di leen ci ñëw léegi.
D'accord, ci kanam tuuti lay doon.
Moussa, fu ma ko gis dinañ ma àtteeg moom, parce que man ñëpp xam na ne man bopp man kii naka Seydina Omar, man suba gi moom laay déglu. Bañ naa ko ba luñ dañ naan lu ñu wax dañ naan laaj leen son bu, mais wurut dugal ñii Seydina Omar bàyyi ñeneen ñi. Ana Cheikh Bara dugalu ko, ana Mara Niass dugalu ko, ana ñeneen dugalu ko. Lu tax ñu dugal ñii?
Deuxième xëy na.
Ah, xëy na kon Moussa dina ci ñëwaat léegi nag. Ndeye Fatou Ndiaye mi nga xam ne ñaari saa yu ñu masaan.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen joxati seen wàccuwaay comme d'habitude, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Yéen ñi abonné gul, abonné leen. Boo leen weddee, laaj leen ñi fi jot a abonné ba pare. Fii la mburu mi di xoyom xoyomee, abonné leen. Voilà gars yi, maa ngi leen di fàttali maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di surtout sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko ci may tawfeex bu baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe, jokkool ak moom, mais day ñaan tamit, day li si xaar. Gars yi, encore une fois, fan laa war a commencer? Encore une fois, fan laa war a commencer? Ñii damaa yaakaar ne dañ doon nelaw, mais yeewu jot na, parce que yéen seen Karim Wade bi ngeen doon wax ne moom ngeen gis ci palais bi, seen listixaar yi loolu la leen jox. Y a quelque chose quoi. Karim bokkul. Ay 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 ay, Karim bokkul, Karim bokkul quoi. C'est ça le problème, c'est ça le problème. Gis ngeen lii ngeen di def nii baaxul, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Man maa ngi fii, man maa ngi fii, Yàlla na ma fi Yàlla bàyyi ma yàgg fi loolu te ànd ak wér. Man maa ngi fi quoi, dama bëgg loolu mu leer. Man maa ngi fii, dewuma dikkuma, fii laa toog. Lee leen di wax, dee leen ko xool, dee leen ko segg, dee leen xoolaat da ngeen di wax. Yéen boo leen xalaatul Yàlla sax, boo leen xalaatee VAR Moussa rek, boo leen xalaatee sama VAR rek, war ngeen xoolaat bu baax balaa ngeen di woo ay site internet di wax. Affaire bi léegi yombeetul noonu de. Bu njëkkoon Sénégal da ngay woo site internet wax lu la neex, après kenn du yëg ne yaa ko waxoon. Mais Moussa officiel ba mu ñëwee ba léegi, gars yi dañuy moytu micro yi. Moytu leen micro yi. Maa ngi fi, ñaanal leen moom mu yàgg fi te wér, Yàlla baax na. Waaw, man nag moom ba ngeen xool ma nii ngeen may gisee nii, munoo leen ci man dara de. Loolu dama bëgg mu leer seen bopp yooyu noonu. Waaw, loolu moom dama bëgg mu leer quoi. Man ay new, ay dànq, ay sidéem, ay kew, ay gerte, gerte Touba, ay xeeru Touba, yooyu laay sangoo. Waaw, dama leen koy wax fii, Karim bokkul. Voilà quoi, Karim bokkul. Man nag dama xamul yéen fa ngeen doon gisee li ngeen gis nii, mais Karim bokkul quoi, c'est ça le problème. Man dama xamul fan ngeen doon gisee li ngeen gis nii, Karim bokkul. Léegi yéen instant bi lan ngeen ñuy wax ni moom moo tax Karim bokkul, te ngeen ñu waxoon président bi Karim la war a doon? Yéen da ngeen a juum quoi, parce que casting bi mooy ki ngeen wax ne moom mooy doon président, kooku nekkul sénégalais, kooku français la quoi. Mais nag Karim, tu as fait un gros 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 erreur. Yow Karim Meïssa Wade, nan ngay yoree passeport français, yor seen carte d'identité, nga dem di leen ko delloo? Karim, ay boo xamoon passeport Sénégal bi nga yor fi mu toll nii. Karim, passeport bi Maroc la la mën a yóbbu de, Maroc gi. Non, Karim juum nga. Oxo, Karim delloo na passeport ba, delloo na carte d'identité ba. Ay waay, ay waay, Karim, lu la jaral lii, lu la jaral lii? Da nga ko yéex a def nag, yow tamit da nga koo yéex a def. Même boo ko teeloon def sax, doo doon président 2024. Donte ne xam naa yenn paa ak yenn maire yi nga xam ne ñoom Abdoulaye Wade kese lañ doon topp ci ay jamono, donte ne sax loolu bareetu fi quoi, mais ñoom sax mënoon nga am seen chance ñu voter la. Mais nga dem bàyyi sa nationalité français bi. Déjà yaa ngi ni da nga perte 10, perte les ñaar yëpp nga perte pour l'instant nii. Nekkatoo président, ah, nekkatoo sénégalais laa bëgg, sénégalais kese nga instant bi. Nekkatoo, doo nekk président te nekkatoo français. Au moins carte d'identité français bi nga yoroon mënoon nga cee def lu bari quoi, parce que ñun suñu passeport yi nag, yéen a ma gën a xam li ci passeport yi. Passeport yi fi mu la mën a yóbbu bariwul. Yow nga yor bu français bi, nga dem jëndee ko bu Sénégal bi. Ah, bu Sénégal bi amul doole, nañ waxante dëgg rek. Mënoon ngaa téye sa passeport ak sa carte d'identité ba ci kanam te xam ne doo doon président wu Sénégal, parce que yow li nga bëgg dafa yomb. Yow mënoo toog ca àll ba ñëw bëgg ñu jox la suñu réew mi quoi. Ma wax nga nekk dem uti say robot ñu monteel la ko, jël sa voix monté ci, ngay wax comme si yow la quoi. Karim Meïssa Wade moo respecté wul Sénégalais benn yoon, benn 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 yoon.
Sénégal dara du fi xew Karim wax si. Sénégal Karim du fi ñëw, Karim du yónnee, Karim du batale. Karim toog fi mu toog, ay kilimam wër ko, mu toog di lekk xaalisam. Ngeen yéen waa parti boobu noonu, xawma PDS la xawma, ngeen bëgg ko jox suñu réew mi quoi. Xam ngeen ne loolu mënul nekk waay. Affaire nii kese la mën a dem, nii kese la mën a dem. Léegi nag yéen ñi nga ne yéen woon yéen a gis Karim Wade mu nekk président, kaay leen ñu wax, kaay fii ñu waxtaan. Yéen may wax Karim Wade fan ngeen ko gis? Yéen ban genre kii ngeen doon utiliser ba gis Karim Wade ci palais bi? Man loolu jaaxal. Ay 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 ay, oho oh. Yàlla baax na, Yàlla baax na quoi.
Waaye ba tey ba ñoo commencé, du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo, yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbour, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.